Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne ma koo jukki bokk na ci lu toll ci 100 cantine yoo xamante ni mujj naa lakk, koppar yu bari itam yoo xamante ni nag jot naa doomi doom. Lu ni mel moom mooy bilan ba tukkee ci lakk-lakk wa am ca marché géej diwaan bu Kaolack. Waaye jàppale ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di municipalité bi nag tàllal nañ loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi yëngu ci wàllu njënd ak jaay, ñeneen ci ñu yëngu ci leneen mu soxal nappkat yi. Ñeenti nappkat yoo xamante ni nee nañu mër ci waax yu Mauritanie. Bu ñu sukkandikoo ci seen yeneen i naataango ay nappkat, jàppale nag gaal ga ñu duggoon moom moo rek daal di lakk ginnaaw itam 15 fan yoo xamante ni nag seen ak njaboot gisuñu leen. Ñoom itam daal dinañ leen di dëjal, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci yooyu la jamono. Itam ca diwaan bu Njaareem ñu ngay xeex ñi nga xam ne nag dañuy faral di jël gaal yi di wutali tugal, Barça wala Barsaq. Ñu bëri ci ñoom itam di faral di des ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Aw forum régional boo xamante ni nag amaloon nañu ko foofee. Abdoulaye Faye moom mooy président bu Diourbel 3D. Di ngeen déglu ay kàddoom ci la jotaayu xibaar lay doon. Coow la nga xam ne moom moo am ca port autonome bu Ndakaaru, ñi nga xam ne ñoom ñooy transporteurs yi ñu ngay yëglu bu baax a baax, ndax itam dogal boo xamante ni directeur général wi daal dina koy jël ne oto yi am carte grise yi nga xam ne nag dañu ko immatriculé ci turuk boobule société, ñoom rek ñoom ñoo dugg ci li nga xam ne nag moom moo di port. Te boobule dogal nga xam ne nag directeur général bi daal dina koy jël, mënees naa tàgga tembe bépp activité boo xamante ni day am ca port bu Ndakaaru. Tax ñu yëglu mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Aywa, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ñeenti nappkat yoo xamante ni nag des nañu ci waax yu Mauritanie. Bu ñu sukkandikoo ci seen yeneen i moroom yi nappkat yoo xamante ni nag ñoo ñu baaxee boobule xibaar, jàppale ne seen ab gaal dafa lakkoon, seen ay njaboot nag ginnaaw bi ñu toogee lu ëpp 15 fan gisuñu leen, ñu ne mër ci li nga xam ne moom moo di géej gi. Jot nañ leen dëjal, ñaanal leen sunu borom daal di leen di att ci yërmandeemu. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Kat la ñu woon di ay doomu Sénégal ci Nouadhibou nag la seen gaal daal di tàkkee. Ci xibaar yi nga xamante ni njëkk nañ ko jot, ñoom ñu daal di mujjee faatu. Xibaar yi ki ñu ko baaxee mooy Adama Diaw, moom ñaari jarbaatam ñoo nekkoon ci gaal gi.
Ñooñu samay jarbaat lañu, sama ñaari jarbaat ñoo si nekk, ñoo xamante ni man ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Def parce que ñu waroon def 4 jours wala 5, ñu dem ba 10 ba 11 jours te gisuñu leen. Njorto bi tamit ñaaw, ñu def dëj, ñaanal leen Yàlla. Am na nag ay rumeurs yu si amee, ñun yooyu amaguñ ci benn preuve bu leer nañ. Ñu naan am na benn gaal gu waxoon gis na gaal guy tàkk, dem na ba ci ñoom mais gisul dara affaire yooyu. Mais ñun daal loolu yëpp dara leerul, parce que après gaal kenn gisu si dara.
Ci seen gis-gis nag amaguñu ci benn xibaar bu leer, waaye nag daal nañu def lii di dëj bi. Ñu ngi sax daal di ñaan état bu Sénégal ak Mauritanie ñu gën a mën a taxaw ci ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi.
Lu sax waaw, parce que tamit loolu jaadu na, du sax état Mauritanie mais même Sénégal ñëpp bu ñu déggee ni benn gaal waroon na teer te teerul rek, waroon nañu def coûte que coûte rek pour ñu def dem seeti ko. Waaw, loolu moo gën a jaadu daal, loolu moo gën a jaadu, parce que tamit ñi si nekk ay bakkan lañu, te itam ay Sénégal lañu wala itam ay Mauritanien noonu, lu mu bon war ay bakkan lañu, te bakkanu doomu aadama dafa fort.
Nappkat yi nga xamante ni fekk na leen ci koñu gaalu maar, ñoom nag ñu ngay yëkkati kàddu jëmale ko ci nguur gi ngir ñu gën a taxaw ñii di doomu Sénégal yi ne ca Mauritanie.
Non, gisuñu dara, wax dëgg Yàlla gisuñu dara dara dara. Waaw, Nouadhibou noonu nekkoon nag, ñoom ñu tëmboon.
Nanu mën a dimbali si côté boobu, ndax ñun ñëpp ay citoyen nan. Kon buñ fi jógee Sénégal dem tamit di liggéey, état Mauritanie ak Nouadhibou ak Sénégal war nañ si mën a taxaw tamit doomu Guet Ndar yu baax a baax, man nu si jàppale.
Lu ni mel yàgg nañ koy gis ay nappkat yoo xamante ni ay doomu Sénégal lañ ñuy réer ci Mauritanie wala boog seen gaal di am jafe-jafe ba ñu jaaree fa daal di faatu. Ñoom ñi di nappkat yi ñu ngay ñaan nag ñu gën a taxaw ci seen ay mbir.
Aywa, ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Ousseynou Diop. Ñu waxtaanee leneen ci lu ma leen doon junju ci yooyu la jamono diwaan bu Njaareem. Foofee itam ñu ngi rek daal di xeex yenn ci ay doomu réew yu Sénégal yoo xamante ni dañu jël waax yi Barça wala Barsaq. Ñu bëri ci ñoom itam di faral di ñàkk seen bakken ci li nga xam ne nag moom moo di géej gi. Forum régional bu ñu doon amal foofee, moom Abdoulaye Fall di président bu Diourbel 3D la ñu amoon yéene ngeen taataan li nga xam ne nag moom moo di ay kàddoom, wala bu fekkee élément bi nuppi na ñu digtal leen ci dëkkaat ci plateau bi.
Sensibiliser, def une communication boo xam ne day àgg fu sori pour nit ñi gën a xam ne migration bi nañ ko doon demee ba ci actualité récente yii booy déglu journal Am na bateau bu chaviré boo xam ne def na presque plus de 143 personnes, yàggul dara. Actualité semaine bi, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk entre les déserts de Mauritanie et d'Algérie, te ay Sénégalais yoo xam ne fii lañ déparé woon, ñu ngi woote au secours di demander ndimbal. Ce qui veut dire tout simplement que ñun ñii fi nekk, bu fekkee ne dañoo téye suñu gémmiñ, yëkkati wuñu suñu kàddu, dañuy seetaan ay doomi Sénégalais di périr ci par la voie du désert ou bien par la voie de la mer, alors que association bi dafa bokk ci liggéeyam muy lënguti lépp loo xam ne dafa concerner ay Sénégalais, mais concerner ay Diourbellois en particulier, de sorte que les bonnes mesures et les bonnes pratiques ñu war ko xam pour mën ko taxawee ngir développement dëkk bi. Parce que réew moo xam ne nag population ba dañuy wàññiku di des ci aw yoon, bu yàggee yaakaar naa dinañ toog ba soxla ay nit ñu ko doxal ci duñu ko gis. Donc mooy sensibiliser, def une communication boo xam ne day àgg fu sori pour nit ñi gën a xam ne migration bi nañ ko doon demee ba ci actualité récente yii booy déglu journal, am na bateau bu chaviré boo xam ne def na presque plus de 143 personnes, yàggul dara. Actualité semaine bi, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk entre les.
Dem ca Matam waxtaanee leneen. Xam ngeen ne itam jëye ju mag jafa amoon ba tax gouvernement bu Sénégal daal di jël ak dogal, bëri noonu na ci ñu doon tol tolaan ndax itam ndox mu nangu woon seen i ay makkaan. Ci la jamono itam gouvernement bu Sénégal gën naa tàllal loxo ci aw programme boo xamante ni nag daal dina koy fësal. Leneen ci loo xamante ni itam jël nañ ko mu soxal aw dogal bu neex lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci ñàkkoon seen i ay mbir ak yu baree bari. Ali Bandel Niang, diwaan bu Matam ak la ko wër.
Bokkoon na ci engagement yu rëy yi nga xamante ni njiitalu gouvernement bi di premier ministre jëloon na ko ci tukkam bu mujj fii ci Matam. Gannaaw jàppale sinistré yi nga xam ni seen ay dëkkuwaay mbënd mi daf ko yàq ba dàq leen, waroon nañu itam tëgg plan bi nga xamante ni fa la ñuy jaar ngir indi luy dàmp bokk baykat yi nga xamante ni li ñu ñàkk ci seen tool bëri na ba jéggi dayoo. Gannaaw bi ñu dalloo ay intrants agricoles ak matériel, kër gi di SAED door nañu ab programme d'exploitation lu ëpp 4400 hectares. Mu di nag guléet ci lu ñeel mbayum irrigué ci diwaanu Matam, rawatina ci jamonoy campagne de contre-saison.
Xam nga dañoo ñëwoon ci nawet bi, ci ginnaaw nawet bi mu am ndox mu bëri boo xam ne dafa duggoon, am nag loo xam ne daf ko yàqoon am ci mbay mi, surtout ci wàllum ceeb foofu noonu ci diwaanu Matam. Nguur gi nag taxawoon taxawaay bu rëy, ànd ceeg waa SED ak yépp, ne lépp lu ci war nañu gunge baykat yi ngir ñu mën a bay nawet bi nu mu gënee, ñu mën a def contre saison nu mu gënee. Te loolu nag dafa bokk ci gis-gis boo xam ne dañ ko tënk ci ay kayit fii ci ministère de l'agriculture, nga xam ne moom la ñu premier ministre santoon, comme ni mu ko waxee woon foofu, mu jox ñu ci ay ndigal ndogal yu leer ne ñu nañu ànd ak baykat yi gunge leen. Waaye yemuñu rek ci bay, ci jàppale leen ci loolu, waaye dañ leen ci fexe tamit ba indi leen lépp loo xam ne lu ci war muy engrais yooyu ngir jàppale leen ñu bay ci. Te luñ ko bëgg a defee bu soobee borom bi, waxuma la rek 8000 hectares yooyu, waaye dañ leen bëgg a gunge ba ñu ëppale lool, nga xam ne ñoom dinañu mën a bay loo xam ne dinañ ko dundee.
Mbënd mi fi amoon nag ci nawet gi, yàqu-yàqute yu mu fi indi bëri na ba jéggi dayoo, ndax nag gannaaw toolu ceeb ëpp na 2000 hectares yi nga xamante ni ci aménagement yi dafa yàqu yaxeet. Xanaa li moo tax ba ñuy xamle ni nguurub Sénégal taxaw na ci tànk yokk kattanu SAED ngir kon ñu mën a soppi xar kanamu amee.
Ñuy wax aide d'urgence boo xam ne dañ ko njëkkoon yëkkati mu toll 8 milliards, mooy maanaam 8 milliards. Waaye ñu ne woon ginnaaw loolu tamit dina am beneen montant boo xam ne dañ koy mobiliser ngir jàppale baykat yi ngir defara ci fànn yu bëri, muy ci mbay meek ci seen dëkkuwaay ak yeneen yeneen, lu toll ak 32 milliards. Loolu nag ci 32 milliards nag am na ci pàcc bu ci am solo boo xam ne ci wàllu mbay mi la jëm. Loolu nag la ñu nar a jël defar ko, defaraat tool yi.
Ci programme bu yees bi nga xam ni am na solo lool te mu ñeel béykat yi bokk ci vallée du fleuve, nguurub Sénégal mu ngi ci amee njàppandal yenn ci ay projet. Te nag banque bi di LBA nam naa génne ay crédit yu ñu xayma ci lu ëpp 600 millions ci sunu koppar.
Ñeneen ñu ñàkk ay millions ci suñu ay koppar bokk na ci commerçant yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca marché bu géej diwaan bu Kaolack. Foofee jàppale ne seeni ay cantine ñoom ñoo daal di lakk, yenn ci ay koppar yañ ca dencoon itam ci la jamono doon na ak dóom. Tax na itam municipalité ba fa na dina leen tàllal loxo bu baax a baax na si pexe itam bu nu mënta jot ci seeni ay bagages ñu ñàkk, daañ leen jox ci loo xamante ni daañ ko mën a téye seen loxo. Ousmane Dem, Thierno Diallo, reportage.
Bu doy waar lañ nemmeeku ca marché géej bu Kaolack. Safara si daanaka lépp lu nekkoon ci kaw yoonam la daal di yóbbaale.
Maanaam mënu ma ne nangam moo fi wàcc, waaye li ma xalaat mat na 100 junni. Alal ji it mënu ma ne nangam la, waaye millions yu bare bare.
Bu neewutoon sapeur pompier, yëf yi mënoon naa gën a ëppi loxo. Municipalité bu Kaolack daal di indi ndimbalam.
Lii nag man li ma ci mën a jël engagement fii léegi mooy maire bi ci jàppale, c'est-à-dire sinistre yi, dana proposer 50 millions.
Nguur gi ñu ngi koy xaarandi moom it mu def li ni mel.
Léegi nag li ci des nag mooy lancer appel gouvernement bi ci boppam mu jóg ñëw yabal fi ñi fi war a taxaw yëpp, surtout ministre de commerce ak ñëpp ñëw ñu encadré ko, ñu xool nu ñu defaree fii.
Maire bu Kaolack di sàkku ci commerçant yi ngir ñu nangu ñu defaraatan leen bile marché.
Xam nga municipalité bi léeg-léeg day ñàkk doole, du budget rek, léeg-léeg day ñàkk doole ci marché yi, ndax xam ngeen ne depuis ay at ñun proposé nañ situation nan la ñuy defaree marché yi, mais dafa jafe. Ndax dëgg la li ma wax rek moo am, boo nee commerçant bi jógul te wutaloo ko foo ko dem day am jafe-jafe. Waaye nag léeg-léeg sax ñu wut fu ñu dem ñu ne bëgguñ faa dem. Kon nag maa ngi ñaan fii moom ñu te suñ jógee fii rek ñu créer commission boo xam ne dana indi ay proposition. Ay proposition mooy li ñu mairie jox nuñ koy def, li ñuy wuti feneen nan lañ koy def, ndax ndimbal nañu fekk loxo, li ñuy wuti feneen nan lañ koy def. Loolu nag soxna si moom laa nekk di wax, yéen ñëpp ñu taxaw ci incha allah.
Ba fi mu toll nii kenn mënagul wax li sooxe bile lakk-lakk, waaye li ci commerçant yi ñàq bëri lool.
Ci yooyu la jamono itam jàppale ne union yu commerçant yi yëngu ci wàllug informatique ak itam bureautique, ñoom nag ñoom ñoo fas yéene manko doon wenn say xàcceendoo dóorandoo. Naka noonu itam bëgg nañoo dajale képp ku yëngu ci wàllug boobule secteur. Tax na itam UCOTEPS jàpp na nag dina wër gox-goxaan yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réew bu Sénégal. Bu ko defee ku nekk it ñu daal di lay tàllal loxo. Habib Faye reportage.
Ñu ne bëggatuñoo des ginnaaw benn yoon mooy jaaykat yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum xarala yu yees yi ak ik bureautique nekk fii ci Sénégal. Amal nañ nag seen yëngu-yëngu ngir mën a boole képp ka nga xamante ni xarala yu yees yi lu la soxal la, ngir ñu mën a janoog défi ya nga xamante ni taxaw na ca seen kanam.
Li ko wund mooy woo ñi nga xam dañoo ne ci secteur bi yëpp ak suñuy différents partenaires pour que ñu xam ni association UCOTEPS bi jug na pour taxaw pour gën a structurer suñu secteur bi nga xam te moo ñu enveloppé ñun ñëpp, muy waa électronique, informatique, wàllu ñuy yëngu ci wàllu téléphone, les prestataires de services, les informaticiens, les développeurs de web, les webmasters entre autres.
UCOTEPS la ñuy wuyoo, ñoom ñi ne faaw rek ñu amal ay tukki yoo xam ne ci biir Sénégal lay doon ngir kullu jaaykat ñu mën a waxtaan ak yow.
Ça, je pense que
Loolu nag moom dinañ jéem a taxawal ay comité régionaux fii ci biir Sénégal ngir ñu gën a mën a yaatal suñu kuréel gi. Dinañ ci liggéey nag liggéey bu mucc ayib. Ay tournée itam dinañ ko def ngir ñu gën a mën a boole ñi nga xamante ni ñoo di jaaykat yi nga xam ne membre yi tamit dinañ takku ngir nag suñu mbootaay gi bañ a nekk mbootaay buy des biir Dakar rek, waaye tamit biir réew mi tamit gis ci seen bopp.
Que ñu mën a jëm vraiment ci li nga xam te moom moo nekk suñu kanam. Lu formation bi ñun boo xoolee ci li ñuy yëngu, on a forcément besoin de formation. Ba pare boo xoolee ñi nga xam te ñun ñoo ci nekk ñëpp, tout le temps ñi ngi ci getu gën a yokk seen xam-xam, parce que ku wax technologie dafa nekk secteur boobu.
Ci kaw loolu ay tàggat des nañu koy soxla, waaye 3 weer gannaaw ba nga xam ne def nañ seen assemblée générale, waa UCOTEPS ne seen objectif du lenn lu dul lëkkaloo ak bépp jaaykat bu yeewoo fii ci biir réew mi. Waaye loole ngir mu antu faaw njiitum réew mi dugal ci ab loxoom ngir mën leen a gunge.
Ñeneen ñu bëgg gouvernement bu Sénégal dugal seen loxo ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom la ñuy jànkoonteel ci le jamono, bokk na ci transporteur sous-traitant yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca port autonome bu Ndakaaru. Ña ngay dànqaafu ki nga xam ne moom moo di directeur général wi ci dogal wi nga xam ne nag moom la jël ne camion yi nga xam ne ñoom ñoo am carte grise yi nga xam ne dañ ko immatriculé ci truc boobu la société, ñoom ñoo am sañ-sañu dugg ca port. Nee nañ loolee nag bu fekkee wëy na, mënees naa taggatémbe leen ci seen ak liggéey. Modou Samb moom moo yor seen ak kàddu, ñu teewlu.
Ñu génnee tey dañu bëgg a wax ne képp koo xam ne da nga am oto te ñu sous-traité la, da ngay jël sa oto boobu nga miite ko ci entreprise bi nga xamante ni moom moo la sous-traité. Tey boo jëlee sa oto nga muité ko ci entreprise bi nga xam ne moo la sous-traité, jàppal ne yow yaa ngi jëm ci perte li nga xam ne mooy sa oto boobu. Ma jàpp ne lii note bi avant mu koy génnee ak information bi fu mu war a jógee, waroon nañu mën a dajale ñun ñii, ndax tey lu ëpp 500 oto yoo xam ne ñu ngi daw ci port bi, ñun ñii taxaw ñoo ko moom, ñoo ko moom par benn. Ñii dañ ci am benn, ñii am ci ñaar, mu am ci ñoo xam ne dañoo leb xaalis banque pour jënd oto. Te boo bootoo ci benn entreprise, dèjà heure bu ñu la facturé le génnee na TVA bi nga xam ne moom nga war a fay. Liñ ci gën a ñaawlu nag mooy décision yi nga xam ne tey autorité bi mu ngi koy jël Te woowul ñi nga xam ne ñëpp ñoom la concerné. Dama jàpp ne benn partie boo leen dégloo, parce que bu dégloo benn partie mooy transporteur agréé yi, dafa waroon déglu it transporteurs yi nga xamante ni ay sous-traitance la ñu. Nañ ñu woo, ñu waxtaan, ñu wut ay solution, accompagne ñu, parce que règle yi ñuy teg pour ñu war ko amee agrément, ñun xëy na suñ doole attanu ko, bañu ñu nag, mais suñ doole attanu ko. Kon nañu xool nan la ñuy organiser ba ñu mën a liggéey. Te nag lii duñ ko nangu, foog mu leer na duñ d'accord lii.
Ginnaaw 20 at, ñi nga xam ne nag dañuy yëngu ci njàngaleem franco arabe, ñoom nag dañ leen war a nataat bu baax a baax, maanaam évaluation boo xamante ni war nañ ko am ci seen ak ndodd. Lu ni mel moom mooy bëgg-bëgg bu inspecteur d'enseignement ci wàllug langue arabe, ginnaaw aw assemblée générale boo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Moom Cheikh Aboubacar Diouf, membre la ci boobule amical. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Dissa Prera.
Jóge na place bi mu nekkoon, jëm ci beneen place boo xamante ni bu gën a sori la. Tey autorités yi jox nañ ko gëdd, delloo nañ ko gëddam, jox nañ ko gëddam. Malgré loolu tamit am na ay difficulté. Difficulté bi gën a mag mooy ñi nga xamante ne dañuy jàngale arabe ci école publique yi, ñoom amuñu ay manuel yoo xamante ne moom la ñuy jàngee. Beneen bi mooy jàngalekatu arabe yi doyuñu. Beneen bi mooy les inspecteurs ñi nga xamante ne ñoom ñooy yore njàng bi, ñooñu dañu soxla chaque fois ñuy yeesal seen formation, di renforcer seen capacité. Loolu tamit dafa des. Moo tax loolu soxla nañu ak suñu partenaire muy ministre de l'Éducation nationale pour ñu liggéey ci. Beneen bi moom mooy xam ngeen ne ci Sénégal dafa am ay écoles yu ñu tuddee franco arabe ñoo xam ne français la ñuy jàng ak arabe 50-50. Foofu dafa yàgg, mais dafa jot tey pour ñu évaluer ko, waxtaan ci, xool lan mooy rëq-rëq yi, lan moo koy yóbbuwaat ci kanam. Te loolu dossier la boo xamante ne dossier bu mag la boo xamante ne soxla nañ ko pour waxtaanee ko, pour mën ci indi ay solution pour suñu ëllëg yi.
Mbokk yi, jàppale ne nag soxna Aminata Fall bu lycée d'excellence Mariama Ba moom moo jël concours Miss littérature Sénégal, dina rek teewal réew mi itam fa nga xam ne moom moo di ca Bénin, ginnaaw final boo xamante ni moom moo tënku ci pays africain yi nga xam ne nag ñu ngi ko jàpp ci weeru juillet atum 2025. Mu doon aw mbégte woo xamante ni Mamadou Ndiaye àndoon nag ci ak moom, ñu seen reportage. Ni reportage bu ni mel bu noppee ñu dikkaat ci bu baax a baax nu mu gën a yaatoo, ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di procès bu ancien président bile di Yaya Jammeh, leader bu mouvement politique Afro foofee nga xam ne moom moo di ca Gambie. Mi ngi rafetlu bu baax a baax bëgg-bëgg bi nga xam ne nag CEDEAO daal na koy am ngir daal di amal aw tribunal boo xamante ni nag dinañ jugé waat lépp loo xamante ni xeetu violence boo xamante ni amoon na fa ci jamonoy Yaya Jammeh ak itam li nga xam ne moom moo di ak fitna. Moom nag loolu moom moo doon bëgg-bëgg. Mamadou Ba dikkaat na itam ci lu soxal coopération diggante Dakar ak itam Banjul. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ibrahima Kane.
Sénégal ak Gambie am yéene gën a lëkkaloo, naka noonu it gën a jëflante. Lu ni mel ñu feddali ko gannaaw ñaareelu édition forum économique bi ñu jagleel wàllu jënd ak njaay, wàllu investissement ak tamit wàllu caada, ñu amal ko ca Banjul. Lu ni mel moom Mamadou Ba, njiital Afro, di ab mouvement politique ca Gambie, di ko rafetlu, waaye jàpp na ne nag fi ñu gën a war a mën a taxaw bokk na ci dem bi ak dikk bi ci ñaari réew yi.
Waxtaan wi waroon na gën a mën a yaatu noonu. Cooperation between Sénégal ak Gambia mënut a dem together te waxuñ wàllim movement of goods and people, maanaam dem beeg dikka bi. Génnewuñ lu nga xamante ne loolu la ñu waxtaan clearly, waaye yaakaar naa lu gën a am solo foofu noonu moom moo nekk ne tey yombal jënd beeg jaay bi si diggante ñaari dëkk yi.
Doon jàngalekatu anglais, ñëwoon fii ci université Cheikh Anta Diop nga xam ne fii lañ ko tàggatee, moom Mamadou Ba yéene yàbbi itam ci lu jëm ci àtteeg Yaya Jammeh. CEDEAO nar a créer ab tribunal spécial. Mu ne nag naam war nañ ko àtte, waaye nag na doon àtte buy jaar yoon.
Nekk na lu nga xamante ne ñun ñu ngi koy rafetlu because of mbiri Yaya Jammeh dafa am dañ ko tuumal ay tuuma yu bëri, ay ñaawteef yu bëri yu nga xamante ne doy na dafa jéggi dayo, lu mel ni ay rey nit, lu mel ni ay Yeneen ñaawteef yu bëree bëri. Kon loolu noonu suñ ko tuumalee, moom war na mun a taxaw seetal deram. Dañ yaakaar ne dafa war a nekk atte boo xam ne atte bu jaar yoon la, nekkul atte boo xamante ne pour toroxal nit la, nekkul atte boo xamante ne pour naxaral ñu nga xamante ne ñu nekk sa gannaaw. Kon suñ deful noonu rek, di nga gis ne mun na indi jaxasoo si biir réew mi.
Moom acteur politique gambien bi nga xam ne sax dafa fas yéene samp ndëndëm ci élection 2026 ya foofee ca Gambie, mu ngi sàkku ci waa CEDEAO ak njiital Gambie yépp ñu def seen kéem kàttan ba procès boobee doon procès bu jub te du am parparloo.
Ci yooyu la jamono nee nañu bu fekkee Benjamin Netanyahu dafa teg tànkam fii ci réew bu Sénégal, war nañoo am nu ñu doxalee ak moom. Kàddu la yoo xamante ni moom Seydi Gassama, mu mel ni nag moom mooy directeur exécutif bu Amnesty International section bu Sénégal. Naka noonu itam ma ngay sàkku ci CPI daal di am moom itam nu mu doxalee ci jëmm ki nga xam ne nag moom moo di Benjamin Netanyahu. Mu ñu teewlu ay kàddu Seydi Gassama.
Ni passé rek, Amnesty dafa siiwal benn rapport boo xam ne dafa wone ni que Israël li muy def ci Palestine mooy génocide la. Maanaam li ñu ci jublu mooy éliminer Palestiniens yi, fexe ba koo xam ne nga dëkk Gaza rek ñu rey la. Loolu nag crime bu gën a rëy la ci droit international. Moo tax tey procureur Cour pénale internationale, n'est-ce pas, dafa lancé benn mandat d'arrêt contre Netanyahu ak ki nga xam ne moom moo jiite woon l'armée ba ci jamono yooyu. Ñuy ñaan nag gouvernement Sénégal ak gouvernement ba nekk ci biir àdduna, képp kon bokk nga de Cour pénale internationale, bees bu Netanyahu tegee tànkam ci sa biir réew, n'est-ce pas, muy ren, muy déwén, muy 10 at wala 20 at ci kanam, bés su fa tegee tànk rek dañ ko war a arrêté, yóbbu ko Cour pénale internationale, ñu atte ko. Te injustice bi nga xam ne moom moo tegu seen kaw, askanu Sénégal mosu ko nangu démb te waru ko nangu tey, waru ko nangu suba. Dañu war a continuer di xeex, di jàppale Palestiniens yi, di continuer di amplifier seen combat fii au niveau national. Di ñaan tamit, ñaax suñu gouvernement, président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi rafetlu discours bu am solo bu mu defoon à Banjul au sommet de l'OCI, rafetlu tamit teewaayu premier Ousmane Sonko ci ndaje bi nga xam ne defoon nañ ko Grande Mosquée. Waaye ñu ngi leen di ñaan, n'est-ce pas, Sénégal moom moo jiite kuréelu Nations Unies bi nga xam ne moom mooy saytu ak yelleefu doomu Palestine. Kon Sénégal waroon nangu tey Afrique du Sud, n'est-ce pas, di koy jiite ci combat bi. Afrique du Sud moo jël Israël yóbbu ko Cour internationale de justice, n'est-ce pas, tuumal ko foofu, ñu àtte ko foofu, condamné ko pour mu arrêter lu muy def Palestine. Ñu ngi ñaan nag réew yu mel ni Sénégal pour que ñu ànd ak Afrique du Sud, n'est-ce pas, dooleel ko.
Mbokk yi, boobule élément moom moo buur jotaayu xibaar yi. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg yem ak altine à partir de 6h30 ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teew jukki leen li yéen kaay di xëy di fësal. Lu mooy loolee de seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.